Mel ni ki nga xamante ne moom mooy Matar Ndiaye, seen jegeñaale la woon, ñu faat bakkanam nag ci anam yu doy waar. Ñu bëggoon a xam yan seede nga mën a def ci moom.
Ah, man li ma mën a seede ci Matar mooy ñun ñoo màggandoo fii, maag moom ñoo yarandoo ci même quartier bi. Donc li ma mën a seede ci moom mooy dafa doon koo xam ne ku calme la, daawul tooñ, du dugg ci lu yoonam nekk. Voilà, nouvelle bi daf ñu surprendre trop trop, parce que xaaruñu loolu ci moom. Aussi ses parents mosuñu xaar résultat boobu ci moom, parce que ku yar sa doom ba màgg, li ngay bëgg mooy mu màgg jariñ la, mais du finalité bi nga ciy bëgg. Voilà, ba pare il est parti jeune, sans laisser d'enfant, ça, rien du tout. Loolu dafa xaw a métti quoi, métti na trop, voilà.
Ñu bëggoon a xam aussi ci ba tey ki nga xamante ne moom moo ko faat, ndax ci koñ bi la dëkkoon ak moom wala?
Voilà, man kooku personnellement xaw ma ko, parce que d'après li ma dégg, il était en prison. Man xaw ma ko quoi, personnellement quoi, dama koy dégg rek ñu koy wax. Mais bon, li ma ci mën a wax daal moom mooy ñaaw na, ñaaw na ba fu ñaaw yem, parce que doy na waar daal. Démb tristesse lañ àndal ak naqar boo xamante ni mënuñ ko expliquer, parce que imagine nga màggandoo ak nit, yaraw moom, yeewu ngay nekk di dox say soxla, moom tey ñii mu tëdd ci bàmmeel boo nga xamante ni tey ki ko fa, ku ko fa yóbbu tey, maanaam dafa doon nit ko nga xamante ni dañ koo bàyyi mu nekk ci nature bi, te mu am ay passé judiciaire yoo nga xamante ni waroon na ma bañ a ñàkk, ñu bàyyi ko muy continuer di def ay dégâts. Voilà, c'est ça.
Chérif, mu mel ni nit ki samedi bi dund ngeen loo xamante ni dafa doy waar, te mooy que ni seen benn ci seen dëkkandoo di wuyu ci turu Matar Ndiaye la ñuy faat bakkanam ci anam yu doy waar. Ñu bëggoon a xam déjà en tant que dëkkandoom, lan yan seede nga mën a def ci moom?
Waa Pa Matar sama xarit la. On avait une relation très particulière, ñoo bokkoon école d'ailleurs. Donc loolu sax ba pare ñu foowandoo fii, màggandoo. Mu nekkoon sama frère, nekkoon sama xarit, amoon cër bu ma jox. Ma amoon lu bari loo xam ne man ak moom dañ ci daan diisoo, man moom ak ay waajuram. Donc vraiment mu nekkoon ku yaru, amul woon benn problème. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla te Yàlla yeggal ko te xaare ko àjjana quoi.
Macha Allah, seede yi rafet na. Ñu bëggoon a xam lan ngeen jot a dégg ne ñoom ñaar loolu la moom lañ jotee ba yegg si fii nii tey.
Non, man nag damay wax te Yàlla tax, xaw ma ci lan lañ jote, très sincèrement. En tout cas li ma xam mooy romb naa leen, ñëw, seytaane ñëw na, Yàlla def na li muy def seen diggante ñoom ñaar. Kenn ñaanu yoon Yàlla nag moo mujjee fii, ndax HLM ñun ñëpp ñooy foo, ñooy yarandoo, ñoo màggandoo. Seytaane ñëw na, jaxase na leen. Xam naa ni sax am na yoo xam ne boo ko waxee mu nduru leneen, waaye daal liñ ci xam ba xam ko mooy ñoom ñaar ñëpp ay doomu HLM lañ, te seytaane ñëw na, jaxase na leen. Ñuy rëccu li nga xam ne ni am na, metti nañu, ndax dee yemul ak dara vraiment. Donc ñuy regretter vraiment, di wax booy rek ñu gën a bàyyi xel ci xeex yi ñuy def nii ak affaire yi nga xam ne amul njëriñ. Ku si nekk war nga ko moytu, ndax mooy jur genre ñaawteef yi vraiment.
Même état bi dañ leen war a blâmer, parce que nit warul def crime ñu tëj ko, ñu koy gracier. Un criminel kenn du ko gracier. Ñoom lii dañ ci am part de responsabilité. En plus affaire drogue bi ñuy wax HLM fii, c'est pas grave noonu, garaawul garaaw yooyu nit ñi ñooy wax rek, mais yeneen quartier yi ñoo gën a garaaw foofu HLM. Mais dañoo jël HLM rek teg ko benn kii, mais fii amul dara. Ñun fi lañ juddoo, fi lañ màggee. Peut-être nag am na ay quelques dérives te ñu ngi siy waslu ak man mii lu ne laa ciy def. Mais nag état bi moom, ñoom ñooy premier ñi ñuy war a blâmer, surtout ñuy def régisseurs yi nga xam ne ñoom ñooy def liste yi, président Macky Sall di ko signé, parce que Macky Sall moom day signé rek, xamul ku def ak ku deful. Léegi nag ñu leen ñaan ñu dimbali ñu si affaire grâce yi. Képp ki nga xam ne crime la def, ñu bañati ko gracier, même bu dee benn fan la dese sax ñuy gracier, bu ñu ko gracier, ñu dimbali ñu si loolu. Loolu rek lañ doon wax, waaw, loolu rek lañ doon wax, waaw. Non, Pa Matar sama doom la, man sama doom la, parce que maag papaam ñoo màggandoo fii depuis 74, ñu ngi si quartier bi fii. Xale bu baax la, xale bu yaru la. Peut-être nag jikko ak jamono, waaw, moom mooy waral yenn yu bëri du am. Mais ñun seen i baay xamuñu sax histoire, parce que 74 ba léegi ñooy ànd te kenn mësuñoo àtte. Peut-être ñoom nag génération bu bees bi moom mooy loolu daal, kenn comprendrewul, kenn comprendrewul. Mais nag ñi ngi sant Yàlla, xëy na lii fii la ko Yàlla dogalee woon ni fii lay yem, mu yem fii. Mais tamit état bi ñu ngi leen di ñaanaat, surtout ministre de la justice, bu ñuy defati seen kii yi, nu mu tuddati, seen grâce yi ñuy def nii, ñu bañ seeti boole yenn nit ñi, ñu xool ñi ñuy gracier ak ñu dul gracier. Loolu rek lañ doon ñaan.
Waaw, man Baye Niass lañ may wax. Daanaka doomu HLM la, fii laa juddoo, yoroo fi, màggee fi HLM.
Li ko dalee zone HLM si boppam, ñëpp xam nañ ma, parce que li ma fi servir moo bëri quoi. Mais dañoo toll si jamono joo xamante ni HLM bu doomu aadama yi dañ naan dëkk bi dafa yàqu, ñenn ñi naan dëkk bi yàquwul, mais doomu aadama yi ñoo yor dëkk bi, parce que doomu aadama moo tax ñu sàkku àdduna. Mais dañoo toll foo xamante ni jeunesse bi, dama du ma ne parents yi amuñu ci responsabilité, mais parents yi am nañ ci responsable bu wóor, parce que sa doom bu tollee ci un certain âge bàyyi jàng, da nga ko war a mettre sur les bonnes conditions, mu dugal ko métier, mu commencé ko jàng, commencé for as tuut. Mais ñu bëri dañuy abandonné seen njaboot parce que duñu leen dugal métier. Xale nag boo ko dugalul métier, mu dem ba toll un certain âge, mooy waral muy def naka sudul noonu. Parce que fi toll nii, gouvernement bi blâmer nañ ko, mais beneen côté population bi lañ blâmer, parce que HLM rëy na rëyul, war nañ ko mën a gérer suñu bopp. Ni ñu jógee commencé def génnee mécanicien yeeg yenn affaire, commencé set setal defar yooyu, mun nañ ko def si suñu gox, te loolu war a mën a nekk la, parce que booy jaaxaluñu, ñoo leen yar fii, leen juddoo, yoroo fi, màggee fi. Ñun ñi nga xamante ñooy seen i grand, di seen i nijaay, di seen i papa, ñun meluñu noonu, ñoom ñu ñëw soppeeku bëgg mel noonu, loolu mënul nekk parce que tëwuñu. Buñ jugee nag ba dox si ay jéego, lu war a mën a nekk la, luñ fi war a mën a dindi la. Te yaakaar naa ni incha Allah bu gouvernement bu ñu si jàppalee, tant mieux, bu ñu si jàppalee, ñun dinañ jéem a def suñu effort.
Man seede bi ma xam ci moom, xam nga man maag bàyyi may ànd, man mënuma miin xale bi carrément, parce que man toujours maa ngi sama liggéey ni comme ni nga koy gisee nii. Chaque jour je travaille jusqu'à 21 heures ou bien minuit ma wàcc. Kooku kon ama dootu gérer ay xale. Mais li ma la mën a wax mooy xale bu calme la woon de vue nii daanaa ko gis mooy romb nii rek, ku calme la woon. Mais li ma bëgg a wax daal, parce que li ma war a wax yëpp wax naa ko, li ma bëgg mooy parents yi nañ dimbale xale yi. Xale yi bonuñu. Xale yi fi nekk yëpp di naan sàngara ak di kërëng kërëng yëpp, parce que seen parents yi dañoo def fuite de responsabilité. Une fois de plus ma koy waxaat, nañu dimbale xale yi. Xale yi bonuñu. Xale yi koo ci xool ñëw taxaw di wax ak moom, day sëgg naan la "Waaw père, waaw père", day sëgg. Xam nga de vue xam nañ leen, booy yu bëri kersa lañu. Bon, kon donc loolu li ma ciy wax rek moom mooy yal na fi gëj te bu mu fi amati, bu mu fi amati daal, parce que ñaawlu naa ko trop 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 trop, parce que dëkk ci ab gox, chaque jour ñu rey nañ fa nit, chaque jour ñu rey nañ fa nit, dafa ñaaw. Waaw, tey ñoom la plupart ñu koy def, ñoom ñooy àndante ci seen biir. Bon, loolu aussi il faut que ñun ñëpp parents yi, à commencer par moi, ñun ñëpp ñun am nañ ci part de responsabilité bu rëy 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 rëy. Xale yi daal nañ leen dimbali, bonuñu. Waaw, xam nañ leen bu baax, mënuñ ñoo të. Ñoom ñaar ñii doon xeex ba kenn ki rey morom mi, ñoom ñaar ñëpp ñu ñoo leen yar fii, ay xale lañu. Waaw, mais xam nga am na loo xam ne mooy sàngara siñ fiy jaay, mooy moom mooy maal bi quoi, nañ ñu ko fi dindil quoi. Loolu rek mooy suñu problème. Man awma lu may wax xale yi, awma lu may wax kenn. Sàngara si ñuy jaay HLM, nañ ko fi jëlee ngiraay war a sóoli, bëgguñu ko, neexuñu. Te itam je demande à tous les HLMois de bonne volonté ñu jóg def suñu pétition, fexe jëlee fi lii. Ñun ñoo gouvernement dañu ko fi jëlee de, ñoo ko fi jëleel suñu bopp. Waaw, tàmm nañ nag saa bu dee amee ñuy wax ratatatat ratatatat, bu jeexee après ñu bàyyiwaat lépp sedd. Man nag je suis membre de l'association, mais pour des raisons yoo xam ne privé yu bëri, je me suis retiré. Xam nga peut-être sax ni ma mel nag papay xale bi moo tax sama ciy wax di ci wax ne, mais kon du ma ci wax. Mais li may wax waa HLM, ñoom nañu jóg xam ne seeni doom ñoo fiy màgg, seeni doom fii fo, seen doom la ñuy influencer fii. Man, mes enfants ne se trouvent pas aux HLM, mais lii dal ci njabootu jàmbur mu moo may metti, parce que je touche du bois, Yàlla dimbali na ma, aw ma doom bu ma të, sama doom yëpp Yàlla dimbali na ma ci ñoom. Mais li may wax, bul ne affaire bi dalul sama kaw rek du ma réagir. Il faut réagir, il est encore temps. Waaw, il ne faut pas baisser les bras. HLM nañu jógaat jàppale seeni doom yi. HLM du quartier bu bon, HLM du quartier bu dangereux, waaw.
Lan lañu wax ne ñoom ñaar moom la ñu jotee ba egsi fii nii tey?
Non, man li ma ci dégg, du ma ci dégg loo dégguma ci lu nga xamante ni man personnellement li ma ci dégg de bouche à oreille laa ci dégg, ay rumeur rek laa ci mën dégg. Li ma ci dégg mooy nee nañu voilà, dañu am ñoom ñaar problème, am histoire.
Ñu xeex ba pare, moom mu dem jéggi naa jëli ciseau ñëw jam ko ko. Loolu rek laa ci dégg, ay rumeur la. Voilà, loolu rek laa ci mën a xam, mais li ci des xaw ma ko parce que nekk moom di ko lijjanti sax, mais li ndax naqar bi ñu àndoon moom moo gënoon a tiis que nekk di lijjanti affaire, voilà.
Jërëjëf. Mu mel ni tamit ki nga xamante ne moom mooy waaju def jëf ju ñaaw bi di wuy ci turu assassin, dañ ko gracier woon parce que nag am na un passé criminel boo xamante ne nii jot dañ ko takkal. Ñu bëggoon a xam foofu noonu ndax jàppoo leen ne justice sénégalaise wala boog autorités yi ngànk wàllug justice war nañoo xool bu baax ñan la ñuy gracier, surtout Macky Sall, waaye itam ndax peine de mort dina mën nañ ko indiwaat fii ci Sénégal pour bañ lu ni mel mën a amati.
Waa, xam nga, grâce moom, sama xam-xam xam naa ne sori ci, waaye li ma xam ba xam mooy moom bi mu génnee gis naa certificat bi ñu ko defal ci grâce am. Je pense que bonne conduite moo tax sax ñu kii, parce que man gis naa ko, mi ngi sama photo woon naa ko jour boobu vraiment. Après ma yedd ko, waxtaan ak moom. Amoon na passé nag, waaye nag suñu bugguñu si wax loo xam ne ëllëg dañ koy lay ak suñu borom. Déggoon nañ ni amoon na problème ak justice, waaye li wóor ba wóor mooy man wóoruma effectivement que moom moo defoon yooyu ñaawteef. Donc Yàlla def nañu gracier ko, mu génn. Moo booy ñun ñëpp ay toog chaque jour. Yàlla def na seytaane ñëw na jaxase na leen. Xam naa ni sax amul woon sax yéene bi, ndax des fois nit loo bon bon, je pense que mënuma gis ni, mënuma gëm ni war nga mën a di toog ak nit chaque jour am yenn yéene yi ci moom. Donc vraiment métti na daal, métti na, métti na, on regrette.
Ab jëy am na fi te mooy ko rek ñaari ndaw yu doon xeex ba kenn ki mujjee faat bakkanu keneen ki. Ñu bëggoon a xam loolu noonu, naam ñaawteef la, waaye ban jàngat nga ci def ak tey jii nii lan la autorité yi wala jël comme mesure pour jële fi li nga xamante ne mooy jëf ju ñaawteef yu ñu wen?
Ñaawteef boobu daal fi toll nii, lu ko fa mën a jëlee moom, parce que jamono ji toll nii, Macky Sall ba mu defee couvre-feu bi amoon na fi solo lool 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 lool, mais dañoo dem ba un certain moment mu dindi ko. Mais dindi bi, man si sama jàngat dama ne woon mënoon na ko yóbbu jusqu'à 0 heure, nga xamante ni 0 heure fu mu jotee sécurité bi fees dëkk bi dell, kenn du mën a def naka su dul noonu, parce que ak jamono ji ñu jëm si Tabaski bi nii, insécurité bi totale day am fépp ci Sénégal nag, parce que les gens n'avaient pas d'argent, parce que dëkk bi bu doxul moo waral gars yi di def naka su dul noonu. Mais pour mu dafa war a wàccee takk der yi si dëkk bi fees dell, minuit fu mu jotee, ku ci yorul carte d'identité, ku ci yor carte d'identité, ñu jàpp la yóbbu la, parce que loolu mooy logique, parce que ni mu bàyyee nii dafa ëpp dayoo te si kanam la jëm, du yem fii, waaw.
Gis nañ ne waa ji déjà dañu ko gracier, mu am passé criminel bu doy waar foofu noonu. Ndax dina jaadu itam ñuy xoolaat bu baax yan nit la ñuy gracier, waaye itam ndax tamit justice sénégalaise dafa war a daganal li nga fa war a indiwaat li nga xamante ne moom mooy peine de mort?
Xam nga, loolu laa wax fii léegi, loolu laa wax fii léegi. Nee naa justice bi, à chaque fois bu ñuy gracier nit wala bu ñuy bàyyi nit, nañu xool ses passé criminel, parce que dafa doy waar koo xamante ne nii mu def ay crime yoo xamante ne nii c'est un peu grave, ñu jël ko gracier ko, bàyyi ko mu nekk ci nature bi. Après léegi mu defaat dégâts, faat doomu jàmbur boo nga xamante ni il était clean, koo xamante ni amul ay passé judiciaire yooyu. Léegi xam nga loolu dafa xaw a compliqué. Moo tax bu ñuy gracier nii dañoo war di revoir dossier yi en fait. Man loolu lay wax toujours, parce que justice moom mooy yor réew. Réew mënut a dox sans justice, quel que soit alpha lu président mën a liggéey. Président bi lu mu liggéey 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 na sax dem jëli ay milliards ci àdduna bi, na ko jëlee fu ko neex, mais bu ko indee, tant que justice bu normal dara du avancer, parce que justice ci la moom mooy refléter population, ci la population bi di gisee boppam ci li nguur gi di doxal, ci li lépp di doxal. Donc justice dafa doon loo xam ne moyen bu important ci société. Donc dañu war a revoir suñu justice bi te bañ di tëddee njaaxaanaay moom moo gën. Justice dafa war di tëddee njaaxaanaay, voilà. Mais peine de mort, ça veut dire que dañu nekk benn état boo nga xam ne état laïque la, parce que on l'a déjà voté. Am na yenn loi yoo nga xamante ni peut-être je suis pas fort en ça, mënuma sori ci loi, mais am na yoo xamante ni peut-être boo ko naroon a appliquer dafa am ay opposition, parce que bu ñu xasee ba def ay projet de loi, créer ay yenn affaires yi, ba def ay état, ba def état laïque, yenn affaires yi, am na yoo xamante ni dafa am lu lay tënk. Li lay tënk nag noonu day tax dootoo mënati moom sa bopp bay def yenn yi. Mais li ma mën a daal wax daal mooy parce que am na ñoo nga xamante ni waroo leen di bàyyi ci nature bi tant que ñi ngi def ay crime, parce que faat bakkan dafa doon loo xam dafa fort. Donc war nañ leen di punir sévèrement ba ëllëg du ñu nekkati di def yenn dégâts yi quoi, ñu leen di bàyyi ñuy def ay dégâts.
Mel Fii ci HLM dinañ fi dégg ne ndaw ñi dinañ am na ñoo xamante ne bokk ci gàttal am na ñu ci utiliser li nga xamante ne moom mooy sinébar. Ndax yéen ñi nga xam ne yéen a sekk HLM, nekk magi HLM yi, dox ngeen ay jéego ci loolu noonu pour mën fee dindi ñaawteef yooyu noonu?
Waaw, loolu tamit am na fi à gogo. Sinébar beeg baaru clandestin yi jaay sàngara yëpp mu ngi fi, mais loolu état mu ngi si mën a jàppale. Baaru clandestin yi ñu jëlee ko fi, parce que dama ne faute boobu faute état la, parce que loo xamante ne baaxul si say njaboot, day lor say njaboot, waruñu ko autoriser muy dugg si Sénégal sax. Sàngara si yi ñuy jaay yooyu yëpp dañoo waroon tëj usine bi parce que baaxul si population bi. Ñoom faute boobu si ñoom la, parce que yaakaar naa ne usine boobu bu ñu ko jéemoon tëj wala jéemoon leneen, booy dinañ seeti beneen méthode, mais ñoom ñooy bàyyi lépp di jàll, moo waral loolu. Te toll nañ si sinébar bi tamit, ñi koy jaay ak policiers yi, saa yu ñu leen jàppee dañu leen di bàyyiwaat. Loolu du jour au lendemain pour mu dëñ fi, li ñuy seetaat la, te yaakaaruma ko.
Li fi nekk mooy am na jaaykatu sàngara yu fi nekk di jaay sàngara si xale yi 100 francs nga am, ñu naan Jakarta ay 50 francs, ñu koy xalil booy ci ay kii, booy jomb sax di ko faye. Mais loolu dafa ñaaw, mel ni ay autorité newuñ ci HLM. Ah, ay nit ñu baax a fi ne, ay goro fi ne, xale yi fii nekk dañoo réer rek. Il faut que ñu redresser leen, wan leen du nii. Bu ñu insisté, ñu insisté, nañ bàyyi. Ñun ñoo leen jur, seen i bàyyi lañu. Pourquoi on ñu leen di ragal? Bu ñu leen ragal, il faut qu'on les affronte, wax leen li ngeen wax nekkee baaxul, dinañ retourner dans le bon chemin. HLM fii mun naa la fi limal ay boy yoo xam ne nii sont des bons exemples, booy yoo xam ne alxuraan la ñuy jàng, booy yoo xam ne ay xasida la ñuy jàng, foo leen fekk ñu ngi sellal. Xam nga yow mag mi bu ñu rombee sax da ngay rus, da ngay defaraat sa toogaay. Kon nag kon donc pourquoi pas bu ñu ñëwee rek dañuy xool lu bon li rek, mais am na lu baax de. HLM bi gis naa fi xale yu baax. Waaw, xale yooyu nag nañ leen jéem a encouragé, même bu ñu leen war a jox ay moyens, jox leen ay moyens, ñu jéem a convaincre seneen morom yi ñu fekk si leen. Te ñun itam, ñun parents yi, ñu def suñu responsabilité, mooy képp koo xam ne gis nañ la ngay teg sàngara di ko naan, ñu woo la na la hé, du nii, defal nii ak nangam. Xam nga, parce que tey jii man boo ma xamul, man mën nga xam keneen, mën nga xam keneen. Kooku la xam wala kooku jege sa papa wala muy sa xaritu papa wala sa xaritu yaay, mën na la woo yar la wax ak yow. Xale yi dañ leen di redresser rek, wax ak ñoom. Communication, manque de communication moo fi am, leneen amu fii ak fii de responsabilité. Man bi may wax yëpp du ma ko xale de, xale defuñu dara, parents yi la. Loolu laay wax, parents yi la, ñoom ñoo seetaan, waaw.
Waaw, xam nga Yàlla moom bu tracé àddunaam, teg ay chartam, moom moo xam lu tax. Ndax peine de mort, l'islam moo ko njëkk digle. Donc xëy na loolu bu jiitu woon ci bu yàgg, xëy na rey yi yëpp du ci am. Mais tey xëy na topp nañ yeneen yoon ba tax tey ñi ngi ci beneen fànn. Ñuy ñaan daal vraiment autorités yi ñu gën a jël seeni matuwaay, parce que rey yi bëri na, violence bi bëri na, agressivité bi bëri na, vraiment métti na daal. Yàlla nañ ci Yàlla musal te autorités yi jël si seeni matuwaay, voilà.